Ici à Nioro actuellement avec son directeur de campagne Fadilou Keita ak ki nga xam ne àndal di Cefa ñu daal koy déglu.
Asalaamaaleykum mbokki Nioro, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaan ni ko président Déthié ñaanee sànq, ñépp ànd ak dal, parce que bëgguñu bousculade am mu am ñu fi gaañu. Élection, période électorale, ça doit être des périodes de joie et de fête pour la démocratie. Loolu ngeen wane fii tey, yéen waa Nioro, ndax réew mi umpalewuñu ni jafe-jafe am na, waaye dañoo nekk ci étape boo xam ne sénégalais bu ne day féddali kóllëreem ak cofeelam ci ki mu tànn ne kii mooy sama leader politique. Loolu nag jarul xëccoo, jarul xeex, jarul agression. Moo tax élection moment de joie la war a doon, feetu démocratie la war a doon. Jongante la, waaye jongante ci xalaat ak ci programme ak ci gis-gis. Moo tax yéen nitu Pastef, militant comme sympathisant, da ngeen siggil démocratie, da ngeen siggil démocratie, ndax bañ leen bëggee jaay doole ngir faagaagal démocratie, taxaw ngeen def fulla ak fayda ba wane ni un peuple uni jublu ci benn objectif, kenn mënu koo téye ci ay grenades lacrymogènes ak ay tëj kaso. Waaye bi ñu génnee ci loolu ba Yàlla jox ñu ndam jaarale ko seen loxo, yàqkat yi balaa ñuy toog sax, balaa président Diomaye di prêter serment sax, ñoom ñu commencé seen liggéeyu yàq, dem songu télé yi ak rajo yi, di sos guddeeg bëccëg, foog ni mën nañu nërmel sénégalais yi. Waaye bi élection bi commencé ba léegi, sénégalais yi won nañ leen ni weesu nañ fu leen ay politiciens di naxee, rawatina politiciens yoo xam ne kenn ku ne jox nañ la ca chance pour nga defar réew mi, nga ñëw yàq réew mi ci corruption, ci jaay alalu réew mi ak ci def naka sudul noonu. Kon damay rendre un hommage à la jeunesse de Nioro. Xam ngeen, dama leen rendre hommage waaye remercier leen ci turu Bassirou Diomaye Faye. Bu ngeen déggee ma ne Bassirou Diomaye Faye nag mooy candidat ba, ndax man bés bi président Bassirou ñëw fii, man ca laa newoon Kaffrine, waaye li xew Kaffrine moo xewoon fii Nioro. La seule différence mooy ñi àndoon man Kaffrine daf ci amoon benn historien bu tudd Dame Mbodj, waaye historien boobu moo manqué woon fii. Waaye président Bassi, candidat Diomaye bi muy ñëw fii, gars yi dañoo taxaw fële, police du dugg fii ci ndigal guñ leen jox. Yéen jeunesse Nioro, yéen a taxaw di xeex ak ñoom 23 heures ba 4 heures du matin. Diomaye, Bassirou Diomaye dugg fii biir Nioro daanaka heure xëdd. Kon loolu il faut histoire xam ko. Seen njàmbarte fuñ ko wees, fuñ ko natt weesu na ko. Ñu jóge ci loolu dem ci élection bi. Ñëpp gis nañ élection bi nu mu demee. Ñëpp jàppoon ni Saalum, rawatina Saalum des profondeurs, lu mel ni Nioro, ñëpp jàppoon ni opposition mënu koo gagné. Yéen jeunes yi ngeen def ko défi, def ko pari, Jël engagement ni bu soobee Yàlla le 24 mars bu ñuy lim dëkk yi nga xam ne président Bassirou gagné na ko, kenn du ci bàyyi Nioro. Loolu am na wala amul? Kon ngàcce gaalaama yéen, amuñu seen fay. Ñu dellu siwaat 6 weer, ñu ne dañuy dem élection législative. Waaye defe naa Déthié, Maïmouna Bousso, Serigne Mboup, Boubacar Camara, ñi ñu àndal ñëpp, bi ñu commencé ba léegi ci wàllu caravane spontanée, defe naa kenn rawagul Nioro, kenn rawagul ko. Kon lii li muy wund mooy dafa am kóllëre goo xam ne Nioro fasante na ko ak ñun. Kóllëre nag, yéen ñëpp xam ngeen liñ ci wax, mooy ku njëkk a wor dina ko digaale. Ma jox leen garantie ñun, ma jox leen garantie, muy sama gouvernement, muy président Bassirou Diomaye Faye, wallaahi duñ leen musa wor. Amul lu ñu ko jaral ci àdduna. Duñu leen musa wor. Bi ñu toogee léegi 6 weer la ci loo xam ne xam ngeen mandat 5 ans, mandat 5 ans, 50 weer, 60 mois booy ñaata? 60 weer la. 60 weer ñi dawal ci juróom benn mooy un dixième. Yéen waa Nioro laay laaj, li ñu jot a dawal ci lu gàtt ak jafe-jafe yi ñu ci fekk, ci ni ñu sàccee xaalisu réew mi ak ni ñu naxee réew mi ci li nga xam ne mooy statistique yi, waaye ak jafe-jafe yi ñu amoon parce que yoruñu woon Assemblée nationale pour mun a wote ay loi. Waaye malgré gàllankoor yooyu yëpp, li ma leen laaj lu gàtt la: est-ce que li ñu defagum dal na seen xel wala dalul seen xel? Kon ca la ca des, ñun liñ leen laaj bëreetul de. Kóllëre gi dox suñu diggante, def ngeen seen wàll le 24 mars. Liñ leen laaj bëreetul de, dañoo bëgg gouverner. Xam ngeen gouverner mooy lan? Mooy programme bi nga tëral, présenté ko, àdduna yépp mànkoo ni programme bii ku ko taxawal Sénégal, Sénégal baax ba faw. Programme boobu la ñu bëgg a doxal. Bokk na lu ñuy yombalal ñu doxal ko, mooy ñu téye Assemblée nationale ci téye bu dëgër, mooy ñu téye Assemblée nationale ba saa yu ñu bëggee Xam ngeen li nga wax, kontaan naa ci li ngeen wax, waaye majorité jafe. Ñun bëgguñu majorité ak yem ci, ndax boo amee tey sur 165 députés, boo amee 80 ñaata, soo amee 99 députés, am nga majorité. Ñun nag loolu doy ñu. 99, c'est pour avoir une majorité qualifiée. Waaye loolu da ñun loolu doy ñu, parce que ñi ñu jàkkaarloog yéen, est-ce que xalaat ngeen ni ñooñu mérité nañu am 10 députés? Ñi ñu jàkkaarloog ak pàcc boo ci jël, pàcc boo ci jël, moo xam clubu ñi këpp kay keesu réew mi wala moo xam clubu tàng xol yi, parce que ñaar yooyu rek la, ñi këpp xaalisu réew mi ak tàng xol yi. Est-ce que ñooñu mérité nañu am 10 députés? 10 députés. Ma laaj leen, est-ce que yéen Suñu waxtaan bi ñu waxtaan démb ci meetingu Kaolack bi, est-ce que déglu ngeen ko? Déglu ngeen ko? Est-ce que gëm ngeen ni loolu ma fa wax ci pôle bi nga xam ne moo jël Saloum, jël Sine, jël Ñombato, jël Ndukumaan, Kaffrine, Kaolack ak Fatick, li ma leen faram-fàcceel démb, est-ce que wóor na leen ni buñ ko defee Saloum baax définitivement? Xam ngeen ko. Kon loolu mooy solo élection bi. Jox leen ñu une majorité écrasante, mooy gën saa gàtt 150 wala 155 députés la ñu bëgg ngeen jox ñu ko. Kon mbokki Nioro, ñun bëgg nañu le 17 novembre bu ñuy lim heure bii, xam ngeen 17 novembre heure bii mbir yi leer na, bu ñuy lim département yi ëpp li ñuy jox président Diomaye pour feddali liñ ko joxoon déjà, bu ñuy lim ñi ci jiitu na ci Nioro bokk. Bu ñuy lim ci jiitu na ci Nioro bokk. Gëm naa ni dina doon lu yomb, ndax am na lu ñu joxoon mu dépassé 50 %. Ca diggante ba moom candidat bi wax na ko, ay maire ñëw nañu dolleeku ci andi seen doole, ay opérateur économique ñëw nañu andi seen doole, ay kilifa diina ñëw nañu andi seen doole. Kon bu doon kàttan gi benn la woon, ful nañ ko tey ba mu doon juróom. Moo tax man awma ci sikki sàkka. La ca des nag, yéen a fal président Bassirou Diomaye, yéen a war a ànd ak moom. Mbir mi yemul ci ay élection. Bu élection bi weesoo nag, dañuy jëm ci liggéey réew mi, jublu ci mbay mi, jublu ci càmm gi, jublu ci napp gi, jublu ci industrie yi, jublu ci infrastructure yi. La may xaar ci yéen ndaw ñi, li may xaar ci yéen ndaw ñi léegi moom dafa ne fii Jakarta rek a fi am. Ñun ñëpp xam nañu capacité wala potentiel bi am fii. Bu ñu ñëwee ci yéen, andil leen ay projet, ne leen dañoo bëgg ndaw ñu dellu ci mbay mi, est-ce que pare ngeen pour dellu ci mbay mi? Parce que nag bëri na ay ndaw yoo xam ne tey bëggatuñu bay, xam naa ci dara. Man nag su may wax mbay, mbay mu moderne laa wax, mbay bu ñu motorisé, mbay bu ñu subventionné, mbay bu ñu jox ndox bu mat sëkk, ngay bay nawet di bay noor, mbay moo xam ne loo bay ñu jënd ko, transformé ko ci réew mi. Est-ce que yéen waa Nioro pare ngeen pour dellu ci mbay moomu? Kon mun naa ne fii di wax suba ba guddi, lu ñu wax ci infrastructure, moo jëm ci tali, mu jëm ci ay hôpitaux, mu jëm ci ay stade, mu jëm ci ay lycée, lépp a ngi ci programme bi, lépp a ngi ci programme bi. Jox leen ñu, dooleel leen ñu moyens ñu liggéeyee, mooy ngeen jox ñu Assemblée nationale bu dëgër. Am ngeen président bu baax, am ngeen premier ministre bu baax, am ngeen gouvernement bu baax. Jox leen ñu Assemblée nationale bu confortable fii ak 2029. Bu ñu dellu naan dañuy def évaluation, yéen ñëpp di ngeen ne li ñuy waxante woon ak yéen def nañ ko. Kon du ñu guddal wax ji, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndax guddi na te ñu dese dafa bëri. Yàlla xam ni doyalu ma ci yéen. Yàlla xam na ñaanal rek, Yàlla xam na ni doyalu ma ci yéen, ndax Yàlla rek laa ci jël seede. Boo xotti woon sama xol bi, kenn ku nekk ci yéen yaa ngi ci biir. Mun leen xam di ma leen bëggee. Su may xëy suba ba ngoon jot, lu ma daj ngir yéen la. Su ma sañoon Dinañu fanaan ba fajar di waxtaan. Ni ma leen bëggee, dama ci boole jeunesse Sénégal bi yëpp, waaye ni ma leen ouverte. Gis nga Sénégal gi, gannaaw Yàlla, xalaat mbëkk, kenn dootul xalaat génn réew mi, kenn dootul toog di am njàqare. Alalu réew mi delloo ko ci.